Ba tey mu ne boo farloo ci boo déggee keneen tisli nga gaaw wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal. Yàlla day mooy yeyoo cant ci tolluwaay bu ne ak mbir mu ne. Boo farloo ci boo déggee keneen tisli yow nga gaaw wax ko, Yàlla musal la ci metiitu bëñ ak metiitu nopp. Yow ci sa bopp moom boo tislee dañ laa sant nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Li muy wax fii nag mooy ci sa bopp tisli woo, dangaa dégg keneen tisli, yow nag nga gaaw sant Yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal. Loolu boo ko defee Yàlla musal la ci metiitu bëñ ak metiitu nopp. Mu ne itam bu ak lakk amee na nga daal di gaaw wax allahu akbar kàbbar, ndax kàbbar yooyu day fay lakk ga. Su dee ngelaw it, ngelaw lu bare bari loo ragal mu yàq dara mbaa mu gaañ la, ba tey rek dalal di kàbbar allahu akbar allahu akbar, ndax day daldi dalal ngelaw la.